Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission Ci ngeen bokk, maag gaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd Ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDW, ànd ak yéen ci seen émission bi di Ci ngeen bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission Ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom Islam wal Xaya, maa ngi déglu Ci ngeen bokk, ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission Ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo kum neex nga bokk.
Ndeke yoo kum neex nga bokk ci. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, amaat mbégte, contentement àndaat ak yéen ci seen émission bu mag bi ñuy amal talaata bu jot, ànd seeg imam Ababacar Sylla borom Malika. Ñu waxtaan ci réew mi lu ko soxal ak bitim réew, waaye diine ji ñu waxtaan ci, incha Allahu rabbi. Initiative bi son yi bu jóoba ko amee, Serigne Fallou Gumbala moo nekk ci xarale gi. Imaam, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Serigne Assane. Salaamaaleykum. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu Serigne Chouaïbou, nuyu Alxaaji Sa Ndiogu, nuyu Serigne Fallou Gumbala mi ñu nekkal ci xarala gi, waaye nuyu suñu wëllëre wi nu àndal, sëñ Mor. Bismillah.
Sëñ Sëñ Mor Ñang.
Mor Ñang.
Ñang baalo ñang ñang, waaw, ñang, sëñ Mor Ñang moom di dem ñangee ni sax dama dégg ñuy tooñante ak sama sëriñ yi léeg-léeg.
Ndeysaan.
Ñu ngi sant Fall.
Fall, waaw.
Waaw, damay gis ñuy tooñante bu baax a baax.
Ay kal lañu.
Macha Allah, imaam.
Waaw.
Tey nag dañ fi am ay masala yu am solo. Damaa xamul, dama la ko jox benn benn. Ndax masala bu njëkk bi moom tey sax gis nga ko mooy.
Waaw, seen émission bi ci suba.
Ku takk ñeenti soxna.
Waaw.
Gis keneen koo gën a nopp ñeenti soxna yi. Nga bëgg a dindi kenn pour dugal kooku. Loolu naka la war a demee? Ak it nit ki war naa mën a takk ñeenti soxna, bu gisee ku nopp keneen, génn kenn dugal, di remplacement, di remplacement, mel ne ku yor ab équipe. Est-ce que kon ñu bàyyi la nga takk 10 soxna gënul? Imaam, loolu la ñuy njëkk.
Waaw, jërëjëf Serigne Assane. Charia moom, soo gisee mu indi buntu tàqalikoo, mooy dafa buggul lor kenn, maanaam loolu jox gëdd doomu aadama la. Contraire li ngeen di xalaat moo ci nekk, ndax nit su nekkee ak yow ba ni ba yàgg mu gis na yow sa nekk ak moom arrangé tu ko, dootu la jox sa gëdd, dootu la jox sa àq, sëñ bi na la yeewi nga dem. Maanaam fase du lu gën a lislaam de, abgadul xalaali ilallahi at-talaaq. Mais boo demee ba ki nga yor ci kër gi bëggatoo koo gis, bëggatoo koo wax ak moom, bëggatoo bokk ak moom dara, joxatoo ko àqam, au contraire boo ko gisee sax mu mel ni daf la reyal sa taaw, bu nee jàmm nga ne ay, xam nga loolu nekkatul ab sëy. Su boobaa charia day ubbi buntu tàqalikoo ne.
Mais est-ce que charia du xool foofu? Ndax bu fekkee ne ñeenti jabar nga yor, nga fase kenn ki, dese quatre, dese trois.
Waaw.
Su boobaa nga ñu xam ne kat kii da ngaa doyal ci moom, wàcc ko. Waaye kat boo yoree quatre, gis fee benn xale bu ndaw laa la wax, bu feres, léegi nga daal di génne kenn, roof femme, roof booy bi, est-ce que loolu jaadu na? Est-ce que it kii nga xam ne ka nga rocc ne jot ngeen am njaboot, nga rocc ko bàyyi ko mu dem, nga roof kii, bu yàggee nga rocc kii, roof kii, nga xam ne yaa ngi jur di dem rek, koo wàcce muy bàyyi di bari yooyu, est-ce que kooku ñu bàyyi la nga takk sa 10 soxna gënut ñu ne waroo weesu ñeenti soxna, waaye si biir ñeenti soxna yi ku la neex rempalil rempali laa ko tudde man.
Gis nga ki mel nii bu takkoon 10 remplacé. Waaw, ki yor xel mii nga xam ne ñeent la yor, waaye gis na keneen ku luqi bëtam.
Waaw.
Mu fàtte ku njëkk ka. Kooku même bu yoroon 10 jabar, bu gisaatee keneen ku ndaw dana luqi bëtam. Léegi nag gis gi ngay gis kenn war a indi remplacer ko kii, lenn rek lañ ciy bañ, mooy loterie bi nga ci dugal sànq, moom laa la doon junjal.
Loterie, waaw.
Waaye maanaam teg soxna yi, ñu jël ay bant di sànni, comme dal nga génn. Loolu moom charia Ah, loolu gars yi dañuy wax waaw,
Loolu dégg naa ko de. Dégg naa ñu ne boo yoree ñeenti soxna, nga bëgg si remplir kenn, pour nga bañ a gën gën le, pour nga bañ ñu ne kii daa nopp kii, nëbbul kii, da nga naan leen yéen kat dafa am ku ma bëgg a dugal te dama see bëgg a wàññi kenn. Léegi ñu tegoo bant, képp koo xam ne bant bi moom la dal, moo xam aawo bi la, moo xam ñetteel bi, moo xam ñeenteel bi, mais dalay abal xale bi dugg, ndax remplacement la.
Mën na bañ a nekk sax xale, mais xam nga alxuraan dafa ne wa in aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ihdaahunna qintaara. Sunu boroom dafa ni su ngeen bëggee génnee soxna dugal beneen soxna.
Waaw, loolu nag moom it bàyyi na nga takk ba doyal.
Waaw.
Bañ a mu am bañ a am.
Génne benn dugal benn soxna, su ngeen ko buggee def, sunu boroom dafa ne Na ngeen leen jox yóbbal.
Yóbbal. Ah, bu bëggee rempli daal. Yóbbal.
Foofu la Alxuraan tuddee alal ju ñuy jox jigéen lu ëpp milliard, mooy li ñuy tuddee qintaaran. Wa aataytum ihdaahunna qintaara. Qintaar moo ëpp milliard. Ngeen jox leen ko yóbbul te bu leen ci jël dara, jox leen leen lépp.
Doog ko rempli.
Waaw, ndax lan? Léegi nag remplacer soxna bii dafa am ñoo xam ne da leen xaw a déranger daal, parce que dañ jàpp ne nit ki am ñeenti soxna, jékki saay gis keneen rek daal di ko kii, daal di génne kenn fii dugal keneen.
Man déranger na ma de. Man moom sama mënut dugg sama bopp.
Waaw, d'accord, mën na ci, xam nga tax mën na ci dugg? Mooy Assane, nit buy ànd ak yow ba yàgg mu ne bëggatuma ànd ak yow, Assane, loo fay def?
Kon su boobaa bu génnee day dese ñett.
Ñett.
Mais génn rek dugal. Loolu moom du remplacement la.
Déedéet. Doo dugg ci saa si de. Gis nga ku am ñeent, su fasee kenn da koy bàyyi ba mu jàpp iddaam ba mu jeex, mu door a mën a takk keneen. Mais tant que idda kii jeexul, mënul takk jabar. Xam nga góor du tënc, mais boroom xam-xam yi dañ daan cax di la laaj ne la fan la góor di tënjee ci lislaam, wala boog fan la góor di jàppee idda. Ñu ne góor du jàpp idda, jigéen ay jàpp idda. Ñu ne góor dina jàpp idda mooy bu dee dafa yor ñeenti soxna, bëgg a takk keneen, mu fase kenn ki, munul takk jabar tant que idda kii jeexul. Boo xam ndaw si 3 weer la wala ñetti mbaax la, waaye du takkaat keneen tant que idda bi jeexul. C'est-à-dire kon moom mook soxna si ñoo bokk idda buñ jàpp. Soxna si mënagul sëy kenn tant que iddaam jeexul, waaye góor gi mënul takk kenn tant que iddaam bii jeexul. Léegi nag sharia li muy bañ mooy fa tadarruha kal muallaqa, mooy nga am jigéen goo ba ci kër gi, yemale kook dàll, maanaam amul benn njëriñ ci kër gi, joxoo ko gëddam, joxoo ko dara. Comme dem nga ba gis ne kii daal man jàpp naa ne amatuma ci moom xemmem téef, soxlaatuma ci moom dara, ak ñàkk ngor nag. Waaye boo ko fa bàyyee muy loru, sëriñ bi doo ko yeewi nga may ko jàmm, moo gën nga teg ko ci kër gi di ko bundu xataal, di ko sonal. Te xam nga doomu aadama dafa sew, maanaam su demee ba sëy bi arrangé tu ko, dootul yem ci bala nii rek te maandu ci, dalay xoññañal. Même bu la waroon a jox dootu la jox, bu la waroon a wax dootu la wax, bu waroon def ak yow dootu la defati. Maanaam di nga misère loo xam ne ki nekkul ci sëy sax du ko dund. Kooku nag charia mën laa ubbil bunt boo ko mën a yeewee, mu ne ci jàmm, nga ne ci jàmm, doo ko ameel àq, du la ameel àq. Mooy tane ngay góorgóorlu di ko fa bàyyi, te fekk Yàlla seede ne ñetti soxna yi nga yor ci kër gi, ku ci ne jox nga ko àqam, waaye kii faale woo ko. Mais loolu yow mal xiyaam sax yow daanaka da nga bokk ci ñoo xam ne bu ñëwee dañuy paralysé, parce que suñu borom nee na ñi yor ay soxna jeng, bu ñuy ñëw yowmal xiyaam seen genn wet gi day daanu, maanaam dañuy paralysé. Mais weccee soxna, yor ñeent ba yàgg nga génne kenn yore keneen, lu mën a nekk la. Aajuwul sax ñeent, nit mënoon na am ñetti soxna, dem ba yàgg mu bëgg a takk keneen, mais moom gis na ne mënul yor ñeent, mu yeewi kenn ci soxna yi ba it kooku sax soxla idée bi jeex, dem takk beneen soxna. Léegi kay lenn la ñuy régler mooy kii est-ce que am na ngor wala ndax lii kóllëre la. D'accord, ñàkk kóllëre, ñàkk ngor, nangam nangam, waaye diine may na la ko.
Waaw, loolu ndax boo bëggee takk kenn naan diw de mënumaa def ak moom, boo ko fasewul, boo fase ko mooy sëy si.
Danay am léeg-léeg jigéen ne la fasel diw ma doog a ñëw.
Nga fase.
Léeg-léeg nga def ko fase.
Est-ce que sëy boobu dina dagan?
Waaw, dina dagan, waaye gàtt xel. Maanaam ndaw si ñëw moo gàtt xel. Parce que góor gu faible faible gu toll ni yow jigéen mu xemmeem la, nga ne ko fase ka ma doog a ñëw, na la leer ne bis bu gisee kum gën a xemmeem, yow yaay génne yow.
Waaw, muy dugg.
Waaw, yaay génne. Ñaareel bi ci des, bon, soxna yi yow doo ci am, maanaam kenn du la tànnal, dañ naan la yow yaay seet aawa, ñaareel, ñetteel, ñeenteel, yow yaay def sa choix, yow kan nga bëgg mu génn. Mais duñ jël ab bant di la ko sànnil mu dal sax ci amaana koo xam ne bëggoo woon mu dem, amaana koo xam ne nii bëgg nga mu dem, Yàlla def moo fay toog. Mais yow dañ naan la tànnal ki nga yaakaar ne mënatoo def ak moom, nga ne ndaw si daal wax dëgg Yàlla baax na lool.
Waaw, boobu bu ñu taxawee ñoom ñëpp ku ni regeju nag.
Waaw, non, en général, bon, est-ce que Waaw, est-ce que
Boo naree tànn kenn def nii. Nga tëb dem nar a tànnaat keneen, keneen daal ni nii.
Est-ce que góor bu jabaram yeggee foofu ci mat ko seytaane dina ko bàyyi?
Ah, du jar.
Parce que souvent da ngay gis sëy yoo xamante ne nii am na jigéen gu fa nekk ñaari jabar, ñett, am ci koo xam ne kenn ci ñoom koo xam ne daa lang rek.
Waaw.
Daa lang rek, mais nekkatul ci waa fekk Yoo la muy dund bu ko waxoon àddina tukki.
Bu dee ñaar akam baax baax gépp moom lañ koy yan. Ndeysaan, ndeysaan.
Kooka nag soo koy bàyyi nga jëkkati alal ju takku dàmp.
Boo yorul alal nag?
Ah.
Boo yorul alal nag?
Ah déet, foog nga ut dara dàmp ko nag.
Foog nga dàmp ko ba mu kontaan.
Mais Assane, li nga def dafa diis gan nag sëriñ bi.
Soo amee kër sax mën nga ko may.
Loolu bokkul ak Ah bien sûr, jox ko kër, jox ko yóbbal, jox ko oto, te boo mënee res dundam sax nga continuer di ko yor yow. Xam nga charia may na la nga wàcc jabar ba pare continuer di ko yor. Yooyu yëpp mën nga ko def parce que yow da nga war a dundal kóllëre. Dëgg la, xëy na dem ngeen ba yàgg seeni rab jubootul wala seeni xol mënatul a def, mais warul tax nag nga bàyyi ko mu torox. Da nga ko war a gungeek alal. Wa aataytum ihdahunna qintaaran. Na ngeen leen jox alal. Alal jooja nag bare na bare gu takk goo xam ne bu dee sa loxo jot na ko nga jox leen ko, bu ko jotul nga xool li nga xam ne mën nga ko, nga ne ko soxna si, ah man de gërëm naa la, waaye nag egg nañ foo xam ne bëggatuma laa lor, parce que dem naa ba xam ne suñ diggante mënatul dem, ma bëgg ñu ñaanalante, lii nag maa la ko dàmpee. Maa ngi ñaan nag Yàlla bu mu am ci benn sëy. Waaye nag loolu moom bu amoon it noonu la mën a demee daal, incha Allah.
Mën a demee. Imaam Ababacar Sylla, imaam. Kii moom mi ngi xëy 10 heures.
Waaw.
Mais budul buy koor ak budul koor, bu séqeek soxnaam balaa sangu farata 9 heures ci suba dina jot.
Ay waay samba.
Ndax nee na dafa amee feebar boo xamante sangu fajar gi mu xalaatu ko. Nee na 9 heures ci suba moom lay sangu farata daal dem xëy. Si biir koor gi. Nee na day woor, bu demee ba 9 heures ma sangu continuer ak wooram. Nee na koor gi ndax dana am lu si gàlla góose.
Waaw, moom day nay sangu guddi rek.
Guddi fan?
Ah, guddi comme fajar la rab yi di bañ kay, nay sangu guddi.
De bu fekkee ni fajar gi la xeex nag.
Waaw, léegi.
Bu xeexee si fajar gi nan lay sangoo guddi?
Waaw, ba tey peut-être xëy na fajar si, waaw, moom it nay wàññi xeex fajar di xeex guddi. Ba pare di sangu guddi, parce que en général gars yi ñeme nañ ndoxu guddi mi. Li ci gëri bon, balaa ñuy tëdd dañuy sangu mbaa ñu xëppoo ndox.
Waaw.
Léegi ku xëppoo ndox tëdd nag, amoo layu sëy ba noppi ne mënumaa sangu. Damay ragal ne nelaw yu fajar yi
Ba sëy pare sidi di du bàyyeeg affaire yooyu noonu, est-ce que wóor na xëpp ndox?
Guddi gi.
Waaw, boo sëyee pare sidi di ni muy bàyyee.
Waaw, mais loolu ci dara. Nga tàngal ndox mi. Ndox moom boo ko ñemewul, utal gaz mbaa nga ut sa këriñ, defar sa ànd, nuggal ndox mi ba sa yaram bi ñeme ko. Soo ko deful nag, ah dëgg la, circonstance day am, mën naa am sa yéena foo xam ne Yàlla daal a xam. Mais nag na xool lan moo koy teree sangu. Bu dee ndox mu sedd la, na ut lu muy tàngalee ndox, na ut lu muy tàngalee ndox.
Balaa xëdd mu sangu. Am mën naa xëdd ba noppi.
Non, xëdd bi garaawu ci sax. Yeewuwaale janaaba ci jamonoy koor te sanguwoo moom du yàqu koor.
Yàqul koor.
Non, non, non. Nit mën naa sëy ak soxnaam ci guddi gi, sanguwul ba bët set wala ba salaatu jot te sanguwul, te du yàq dara ci kooram. Ndax koor gi ak sobe si nga tax amuñu lien. Koor gi moom li koy yàq day jóge ci kaw dugg jëm si ci biir mi baa mu dugg ci put. Mais takk naa sobe.
Kon boo si sëyee da xanaa kon ginnaaw ndax duggaloo dara.
Déedéet, sëy moom jëmmi boppam la buy yàq koor, Assane. Yow ku ñuy tere nga xaw a egg fenn fi si soxna kay, boo sëyee kenn waxatu ko.
Ah déet, xanaa yow déggoo li soxna bu wax.
Waaw.
Oustaz bi nee na bu ñu xisee salaatu dañ lay tere nga kottanteeg sa soxna.
Waaw.
Soxna bu ni leen loolu du dëgg.
Waaw.
Kum neex kottanteel sa soxna, kum neex raayanteel sa soxna, ndax yaa ko moom.
Waaw.
Yow ñaar yooyu bu leen di àtte loo leen di wax?
Waaw, non, non, li ñuy bañ mooy waxuñ la bul kott, mais dañ ne la na nga moytoo am bànneex ci sa soxna, maanaam di foog moom foo moo xam ne mën naa jur am lu génn ci yow. Fo mi du yàq koor gi de. Kott sa soxna du ko yàq de. Foon ko du ko yàq de.
Si koor gi.
Waaw, mais bu dara génnee ci yow la koy yàq.
Day yàq koor gi.
Su dee da nga koo fóon bànneexu ci ba am lu génn ci yow, koor gi day yàqu.
Léegi bis boobu da nga ko fay.
Ah waaw, da nga koy
Kon kay ginnaaw yàqu na ba yàqu kay, xanaa kon après da nga yàqaale bu soxna si.
De non, soxna si ça dépend bu dee li nga yëg la yëg.
Ngeen yàqante koor, après ngeen ñaar ngeen fay.
Su dee soxna si li nga yëg la yëg, li nga génne la génne, kooram.
Kon mën ngeen a continuer daal.
Day yàqu. Waaw, déet, bés bi même bu daggee yow da ngay continuer koor gi de.
Waaw, waaye man dama ne ginnaaw dara xis na génn nga dugal ko fa mu war a dugg.
Waaw.
Après boo noppee.
Ah déedéet, doo sëy de.
Ah ginnaaw kay koor gi yàqu na pare mën ngaa continuer sëy moom.
Maanaam tey bu doon daa foog soxna
Déet imaam, ginnaaw xis na yàqu ba pare moom na yàqu rek.
Déedéet, déedéet, bu dara xasee génn koor gi moom yàqu. Gis nga boo sëyee, beneen daana la ciy fekk boo ne ah.
Ah, beneen daan.
Ah, boo ne comme dara génn na ba pare koor gi yàqu na, xaaral ma mottali ko benn yoon. Mais boo ko defee daan bi lay dal mooy gën a métti. Mooy léegi nag boo sëyee yow, wooru 2 weer ngay fay benn fan.
Ah.
Waaw, mooy yow mas yu kese moo génnoon. Ñu ne la fayal benn fan. Nga sëy ak soxna si ba génne man yu. Ñu ne la nag léegi yow daanu 2 weer lañ lay teg. Bu koor gi jeexee da ngay wut 2 weer yoo xam ne da nga koy toftale.
Ah, loolu de Loolu de saa yi bànnee ko 15 secondes wala 15 minutes.
Waaw. Ah, jaru ko.
Wala 10 minutes.
Jaru ko ci loo xam ne lew na la guddi kay.
Mi ngi noonu, xa nga xaar ba ndog ba pare. Imam, soxna sii de ne dafa yore borob 15 jours.
Nee mu fay 5 yi, mu des 10 far ñu dugg si biir koor gi.
Waaw.
Nee na muy laaj ba xam nan la war a def.
Waaw, na yeggale. Na ànd ak nit ñi woor. Su koor gi jeexee.
10 yee mu kon mu dog fay bàyyi wala?
Ah, 10 yi da koy arrêté.
Ah waaw.
Maanaam amoon na 15, muy fay di fay di fay ba am 5, mu des 10, ñu ne weer wi feeñ na. Dañ naan ko posal fi nga yem. Su koor gi jeexee, nga fay 10 yi des. Waaye boo koy fay nag, bés boo fay bu ne danañ ci teg ab ndàmpaay.
Naam.
Maanaam bés boo fay di nga génne mudd jox ko benn doomu aadama. Mooy loo xam ne dana suur benn nit. Par exemple boo jëloon nit ku mët nit, mu def nii ñaari loxoom, du ko bank nii, du ko tàllal ba mu ëpp, mu duy ko ba mu fees. Loolu mooy benn mudd. Maanaam bés bu ne daal nga joxe lu suur benn doomu aadama, moom mooy nekk sa daan. Yow mi ñàkk a matal li nga doon fay ba koor gi ñëw. Ma fàttali kee nga xam ne dafa amoon jafe-jafe sangu farata it, su fekkee ab feebar la nag bu nekk ci yaramam, boo xam ne mënul sangu guddi mbaa fajar, su boobaa bu xëyee na tàngal ndox. Waaye nag na xam ne day bàkkaaru faat waxtu julli moom dana ko barele lool.
Waaw. Julli moom 9 heures du jàll.
Déedéet.
Fekk buntu yi ubbi. Julli fajar.
Julli 9 heures bàkkaar la.
Mais Dakar 9 heures dañuy julli de.
Ay 8 heures sax bàkkaar la. 7 heures sax jamono bii bàkkaar
Sëñ bi xanaa loolu Dakar moom xanaa yëguñu loolu.
Xam naa yëguñu ko de, waaye day bàkkaar la de.
Dakar saa booy xëy, maam booy neree ba yeew bay xëy.
Waaw, ci ngay julli.
Ba defar ba diwu ba pare.
Waaw.
Bala ngaa dem ngay julli lem da dem xëy. Dakar looloo fi am de, ak ñi may seetaan ñi xam nañ li may wax.
Ah, Ndakaaru lu bon xew na fi.
Ah?
Kon lu bon xew na Dakar.
Moo fi xew de, booy xëy.
Ah, ci ngay julli.
Boo defaree li nga war a def ba diwu ba pare, xëcc si jaadu gi julli daal dem xëy.
Erreur bu rëy ngi noonu nag.
Ah, moo xew de.
Nañ ko ba. Julli fajar lañ koy def. Da ngay julli ba noppi, looy defi nga door ko defi. Mbaa nga teel a yeewu 5 heures, teel a sangu, teel a def li ngay def, bu ñu salaatoo nga julli suba. Waaye di nelaw ba 7 heures, nga yeewu sangu def li ngay def, door a julli, jóg Takk say dàll.
xëy.
Dëgg la, am nga julli de, waaye am nga bàkkaar. Wa man axara salaata xata xaraja waqtuha fa alayhi danbun azim. Bàkkaar bu rëy sax la wax. Nee na bàkkaar bu rëy a rëy war na la yow mi julli. Mais bi ngay julli waxtu wi jeex na. Te mooy képp ku julli fekk 7 heures jot na ci jamono bii, wala 8 heures wala 9 heures, naam am nga julli, mais am nga bàkkaar.
Am nga bàkkaar. Mi ngi noonu imaam Ababacar Sylla, yaakaar naa ni loolu lu leer la. Imaam, ba tey kii nag nee na dafa doon julli. Mi ngi war a julli ñeenti ràkk. Mu julli, mais mi ngi julli ñett ràkk tisbaar. Ñett yi nag bi mu koy xam dem na ba këram. Mu doog a xam ne ndekete ñett la julli, nan lay def?
Julli ga yàqu na.
Ah?
Julli ga moom yàqu na.
Déet imaam, loolu
Julli ga yàqu na de. Ñett ñeenti ràkk nga waroon julli, moo xam tisbaar la, tàkkusaan la, gée la. Yow nga julli ñett yi sëlmal génn dem. Dem ba kër ga nga ne waaw man ñett laa julliti. Sharia danaan lu julli waat rek. Waat rek, waaw. Bu doon jógagoo nag jàkka ja fa nga toogoon. Su doon jógagoo, sharia dalay may nga jóg taxaw indi benn ràkk. Daal di sujjoot ba'da salaam, julli gi jeex. Waaye comme génn nga ba ñibbi sa kër rek, julli googu moom yàqu na, foog nga julliwaat ko. Waaw, ala kulli xaal.
Pexe amut.
Pexe amu ci de, boobu doo ko sujjootal de.
Këram la ko julliwaate.
Waaw, bu doon ne ab sujjoot la nag, mën nga ko sujjoot sa kër fa nga nekk. Par exemple dafa waroon a sujjoot ba'da salaam. Moom dafa yokk ci julli gi. War a sujjoot ba'da salaam, mu sëlmal rek jóg dem kër ga. Bi mu demee ba yegg mu ne waaw, man de waroon naa sujjoot ba'da salaam te sujjootuma. Foofu mu toog bu dee am na njàpp, sharia danaan ko sujjootal foofu sa ba'da salaam rek. Mu mel ni sujjootoon nga ko ba nga jullee ba pare. Waaye boobu nag day wuuteeg bu doon xabla salaam. Su doon sujjootu xabla salaam la moom, may nañ la nga sujjootal ko fa nga doon jullee. Waaye soo génnee jàkka ji wala nga jóg fa nga doon jullee, ba léegi julli ga ak sujjoot ba lépp a yàqu. Maanaam daal ci gàttal, bu jógagul woon fa mu toog, mën naa dugal ràkka ba sujjoot baada mu defaru. Waaye comme jóg na fa mu toog ba ñibbi këram, na julliwaat.
Julliwaat.
Zéro kay.
Zéro zéro. Mi ngi noonu nag, ma téyel naafile yi. Ma
Waaw, naafile yi, waaw.
Imaam, kii nag nee na dafa dégg benn ustaas mu ne julli ajuma yii ngeen di def di daw di dem si jàkka yeeg affaire yooyu, kenn ku nekk di jóge fenn daw, am na sax ñu dugg oto dem di ko defi.
Waaw waaw.
Nee na loolu amul fenn foo koy fekk. Nee daal si am marché bu luuma la ñu nekkoon rek di jaay, yeewal ma sama fas wi naa yeewal xar mee affaire yooyu noonu, ñu yeew ñu ne eh julli jot na, ñu daal dajaloo daal di julli, mu noppi ñu continuer ko. Mais nee daal du loo xamante ni lu ñu santaane la wala daal wala daal. Noo déggee loolu yi?
Dafa juum.
Kan?
Ki ko wax.
Di borom xam-xam la.
Waaw, dafa comprendre aaya bi. Dafa gis ci biir aaya bi sunu boroom wax ba tudd commerçant yi.
Te montant noonu mu tuddee commerçant yi, noonu la tuddee ña doon tëgg tabala ya. Waaye moom après commentaire na marché bi, bàyyi na fa wa ida ra'aw tijaratan aw lahwan infadu ilayha wa tarakuka qaima. Julli àjjuma Yàlla moo ko wàcceel yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te xoola li gën a garaaw, jour bi àjjuma di wàcc, fekkul yonent bi Màkka, fekkul yonent bi biir Madina, ci buntu Madina la ko fekk mu ànd ak mbooloo su ndaw jógee Màkka jëm Madina te yegguguñu ñoom ñaar ci diggante bi fa lañ yem. Fañ leen ko farataalee amul sax juma. Càkket sanu def jàkk nii la toll, seen ndigg yi la yem, ak mbooloo su ndaw soo xam ne ñoog yonent bi kese ñoo ànd jógee Màkka de. Laata muy yegg sunu borom ne ko acc bis ni tey mën nga julli juma. Loolu ban lien la am ak commerce? Fa la yonent njëkk a jullee juma ci buntu Madina, door a waaxu dugg si Madina, te booba egseegul de, ma nga gàddaayee Màkka di ñëw. Bi muy rentré Madina juste vendredi la dugg ci banlieue Madina, ñu farataal ci moom juma, mu julli ak mbooloo ma mu àndal. Aywa, attaqué waat samedi, dimanche, lundi mu dugg ci ville bi, commencé dal ay ca julli juma dakkul ba keroog.
Mais imaam, man li ma la laaj ak li nga tontu nii la def de.
Maa ngi ñëw, moo lay moo tax ma ne la waa ji dafa juum. Léegi nag moo am benn bés.
Nit mën naa réere nii.
Ëpp na réer gu jéggi dayo sax.
Nit li nga wax nii moom nit ku réere nii moom nopp war ngaa mën a duutoo wax moom.
Kii ni mu réeree dafa jéggi dayo.
Li nga wax nii ak li ma laaj.
Comme Yàlla ak Yàlla.
Marché luuma la wàccee, marché luuma.
Comme Yàlla ak Yàlla. Waaw, marché luuma bi nag moom xoola ay at après. Am benn xew-xew bu xew, aaya alquran bi wax ci marché bi. Waaye fa ñuy farataalee juma du jouru marché boobu, fekk na julli juma mi ngi am.
Mi ngi am.
Mu am benn àjjuma, njëgg yi demoon wuti njëgg, comme tey bu doon tey ñu ne ñi dem Chine, ñi dem Dubaï, ñi uti marchandise. Ñi wuti marchandise bu ñëwee, nit ñi dañuy njëkkante marchandise bi pour di ko jaayiwaat. Dafay am commerçant yu mag, ñoom ñooy jël ay giléem yu mag a mag wuti ci marchandise mu bëri. Buñ indee, jaaykat yu ndaw yi daw di ko jëndaat ci ñoom, di ko jaay ci biir dëkk bi, ak ñi nga xam ne dañoo bëgg a jënd yóbbu seen kër. Dëkk bi toll ci crise, marchandise amul, gars yi dem wuti njëgg. Ay fan nag, ay 15 jours dañ ko fay def. Ñu ñëw tombeeg heure bi nu yëg ci, juste tombeeg heure bi yonent doon xutba. Naka la gaa yi tëgg tabale yi? Xam nga bu ñëwee dañuy tëgg pour wane ne njëgg mi yegsi na. Ñu dégg riir mi pin pin, tëgg yi, ñu ne njëgg yi wuti woon commerce, convoi bi yegsi na. Ñëpp daw ba ko fa, te fekk mi ngi taxaw di xutba. Am ñu bëggoon a jëndi, ñëpp daw dem bàyyi ka fa, ba mu des fa 12 personnes. Mbooloo ma yëpp rit di daw dem seen yoon. Yonent continuer la mu nekkoon ci xutba ba. Sunu borom ne bu ñëpp demoon ba kenn desu fa ku dul moom rek, keroog mu alak àddina. Moom la ko suñu borom di ko misaal naan ko wa idaara aw tijaaratan aw lahwan. Wa idaara aw, keroog ba ñu gisee tijaaratan, njëgg ma mooy commerçant ya, aw lahwan ak ñu doon tëgg di def seen affaire caaxaan yooyu, infadu ilayha, ñépp daw bàyyi la fi nga taxaw yow. Wa taraku ko qaima, gis nga ñu bàyyi la nga fa taxaw. Waaye wax leen qul maa inda Allahi xayrun min allahwi wa min atijara. Wallahi Yàlla ji nu am ci julli gii moo gën fuuf commerce bee ngeen daw wuti ak caaxaan yi ngeen toppi nii. Lii ban lien la am ak marché luumaa fi am? Or que marché bi ay commerçant yu ñëw la fekk ñuy julli, ña doon déglu xutba ba daw dem seeti njëgg ma. Mu mel ni gars yi dañoo laloon julli jot ñu ne nañ julli. Non, au contraire moo amoon. Gars yi dañoo toogoon di déglu xutba, commerce bi ñëw, gars yi daw bàyyi fa xutba ba, mais bàyyiwuñu marché bi jëm ci julli gi, dañoo bàyyi julli gi jëm ca marché ba. Léegi nag aaye bi xam naa moom la liir gis njëgg mee commerce yi ñu ciy wax.
Aaya bi kay ni mu ko liire sax ak ni nga ko tontoo du benn. Ba tey Ba tey yow aaya bi ni nga ko liire, ni mu leere, leerut fee.
leer la. Léegi nag Du ko leeree parce que dafa juum, daa gëlëm sax man laay wax, du ma wax réer, kooku dafa gëlëm.
Non, xam nga bu yemoon si sax marché boobu rek.
Waaw.
Desee juum sax si marché bi.
Effectivement.
Ndax si marché bi. Man ni ma la ko waxee dama ne la julli jot nañu ne gars yi marché Fekk na Fekk na bis boobu noonu ñoom ñoo doon julli, mais dañ fa bàyyi loola dem sax njaay ma.
Ndax julli jumaa commencé waaw, acca leen ñu julli, acca. Jour boobu dañoo daw julli. Julli gi wa taraku ko qaima. Xolli alquran nee na, alquran ne yonent yow ñu bàyyi la nga taxaw yow kepp, ñoom ñu daw uti njëgg ma. Nee leen Yàlla ëpp doole la ñuy wuti, nee leen Yàlla gën li ñuy wuti. Léegi nag daal di indi aaya bi ne leen yaa ayyuha alladina amanu ida nuudiya li solaati min yawmi aljumaati.
Kon fasaw ila dhikrillah. Bu àjjuma jotatee, bu ñu xasee noddu sax léegi nag araamal na njaay ak jënd ak lépp sax, léegi tëj nañ ko benn yoon. Xam nga boobu tere guñ ko woon.
Waaw.
Léegi nag aaya bi ñëw tëj ko nag ne léegi nag fu ñu leen woowatee julli àjjuma, bu ñu noddee, na njaay mi arrêté, na njënd mi arrêté, na lépp taxaw. Fasaw ila dhikrillah, ngeen dem déglu ji xutba bi. Moo tax déglu xutba farata la.
Farata.
Avant julli même xutba bi da nga ko war a déglu, même boo xamul li muy wax, jëmmi déglu gi farata la. Wa darul bay'a, gis nga, na ngeen fa bàyyi njaay ma. Daalikum xayrun lakum, ñu ne ah loolu moom diis na, mu ne moo gën ci yéen de, parce que ki leen ko jox moo leen woo. In kuntum taalamuuna, su fekkee xam ngeen am Yàlla ak am àddina lu gën, da ngeen xam ne bàyyi fa njaay ma dem julli jee ko gën foofu. Léegi nag yii la jël interprété ko, wane ne àjjuma lii ko war a ok, àjjuma fekkee xew na ay at ca gannaaw ga.
Mais nag man yedduma ko si benn côté.
Waaw.
Ndax xam-xamam fii lay àggut fa. Yow xam nga dangaa ñëw.
Waaw ba Waaw ba tey.
Dangaa ñëw yow weesu lii dem fa affaire sabab.
Fa mu tàmbali.
Andi ko ba mu egsi ba ni mu egsee foofu nga kii. Xam na nag boo yoree xam-xam bu xaw a gàtt, xam-xam bu gàtt, nga yem ci loolu.
Loolu
jël ko ngandal ko ñaar borom xam-xam bu gàtt bi te fekk na ndekete woo àggoo fee.
Tuuti la yem.
Day xaw a doy waar. Kon Kon est-ce que ñu mel nii mën nañ leen a bàyyi ñu continuer di wax ci penc bi, ngeen bañ see wax, ngeen bañ di leeral?
Ah oui. Loolu mooy gravité bi. Xam nga yoon sallallahu alayhi wasallam waxoon ne aaxiru zaman, mu ne mujj jamono danañ dem ba yegg ci dañuy bàyyi ñi xam di laaj ñi xamul, ñi xamul di ubbee di waxal nit ñi lu ñu xamul. Nee na ñëpp bokku réer. Waaye kii kum fatwaa réeral la.
Seet.
Ay julli jumaa du affaire luuma mukk ci àddina. Ba pare nit ñi tamit nañu bàyyi di foree diine fu ñu xamul nag, Assane. Wax dëgg Yàlla, maanaam nit ñi dañu bëgg lu bees.
Mais nag ñi koy joxe dañuy ñàngal de.
Waaw, fayda jooju yëpp, mais daa am loo xam ne logique la daal. Maanaam gis nga Yàlla may na doomu aadama loo xam ne dafay mën a natt. Souvent nga gis loo xamante ne nii yow Assane, imaginel àddina unanimité. Man du ma jël sax ci kaw a kaw di dem ay Makka ak Madina, mën naa yem fii ci réew mi. Maam Serigne Touba, maam Seydi Hadj Malick, maam Cheikh Umarul Foutiyu, maam Ablaye Niass, maam Amari Ngoone ndax xaw ma, maanaam suñu maam yi ponkal yi, maam Maba Jaxu Ba.
Sunu maam yooyu yi nga wax nii.
C'est-à-dire ni ñu doonee ay ngënk ci diine, ñoom ñëpp ñu bëgg a réere lii ci diine.
Ñoom ñooñi.
Waaw.
Ahmed Khalifa Niass nee na indiwuñ fi diine, diine ji wàcc na, nee na ab tubaab moo fi indi lislaam, tubaab.
Billaay dégg naa audio bi, dama ko déglu ba ci yàgg ma ne en tout cas daal yàpp gi mu yàpp sénégalais yi man daf maa dépassé. Kii ne ko maam yi xeexal diine, mu ne fii ku fi xeexal diine neel kuñ jàpp ak kuñ sonal ak kuñ, c'est grave. Ba pare nee na ñun diine tubaab lañ yor quoi, maanaam ñun diine ji ñu yor nii, mag ñi liñ ne woon diine tubaab bu ñuul la rek, diine tubaab la. Gis naa ci vidéo bi dem na ba yegg ci nee na même julli jumaa sax vert jaune rouge lañ daan xutba, dañ taxaw rek ne vert jaune rouge, vert jaune rouge, vert jaune rouge, après daal di wàcc.
Loolu xanaa kon Sénégal moo fi indi julli.
Waaw, moom la audio bi kay su ma lii woon sax teg ko, waaye nag damay bañ mu jël suñ temps, waaye mi ngi nii sama téléphone. Mais wax ji moo suufee ba pare ñàkk teggi nag.
Est-ce que xamuta naag?
Ah.
Est-ce que naagut?
Non, romb na foofu, romb na ak naax, xam nga naax sax ba feebar.
Mais nag Naag gi nag jëmalewu ko gouvernement bi, dañ leen respecté léegi de.
Dafa doof.
Mi ngi leen di peeg rek di leen naxtaan, yaakaar ne ay gone lañ.
Waaye du tax mu dugg de. Du tax mu dugg de. Ñu njëkk ña, ay ñoom Xadafi, ay président yooyu, ay ñoom xaw ma lu mu mbaa xaw ma, ñooñu la daan nax. Mais gis nga ñu mujj ñi tàmbalee ci Macky Sall. Abdoulaye Wade njëkk a yeewu ci moom, commencé jël ay gardam. Bi Macky Sall ñëwee jëm na kii nii, bi mu yëree xam ne waa ji boppam la fi nekkal, mu tëjaat bunt yi. Biir na ma ne ñii duñ ko tijjil bunt yi. En tout cas ku xaw a nite tuuti bu la dëgg ma ne da nga fermer say bunt. Boppam dong nga ko yitteel. Sëñ bi ku mën a toog fii wax ne mag ñi ci ay caaxaan képp lañ ne woon.
Doy na waar.
Liñ ne du diine dara, diine tubaab la.
Metti na de, Day metti na.
Tubaab bee ñëw indil ñu xaw ma lu fi kenn xamul. Liñ xeexal diine, mu ne kenn xeexalu fi diine.
Waaw.
Xanaa kun jàpp yóbbu, kuñ sonal la, kun bàyyee fi ne, waaye amul lu ñu fi def. Loolu ay wax la, sëriñ bi. Ci kilifa yu liggéey bay bëgg a dee.
Ah wax dëgg Yàlla. Ngay defuñu fi dara.
bind Ay téere, tarbiya ay nit, xamal leen Yàlla, teg leen ci siraatal mustaqima, tabax ay juma, nga ne defaluñ diine dara.
Te boo ko Tey ji boo ko corrigé woon mun la maa la gën a xam, diw bind na nangam, diw bind na nangam, wax bokk gam bokk sa ñooña.
Diine tubaab lañ nekk.
Bu dee ko demee ne Sëriñ Tuubaa mu ni tuddee naa ko doom, tax bind na xasida gu naan nangam, convaincre la ci.
Ab yonentu jur na doom, doom ja weddi ko. Alxuraan moo ñu jàngal ab yonentu ba am doom, doom ja dem safara. Baay bi jaar nii du yonent, doom ja jaar nele ci càmmoñ bi. Loolu am na. Wàllu yu day am doom baax lool, doom ji ñëw jaar ca mboy ga te du ca mën dara. Loolu coobare sunu borom.
Coobare Lay ndeysaan.
yuxrijul xayya min al mayiti wa muxrijul mayiti min al xayyi.
Sunu borom ne dinaa génnee luy dund ci lu dee, dinaa génnee luy dee ci luy dund. Am na melokaan woowu ku ko am dee nga bu yàgg, donte ci kuy dund nga génnee.
Am na solo, imam. Xam naa da nga sa dikk fee sax, mais naafile damay gis ci internet bi.
Waaw.
Léeg-léeg ñu ne naafile tey gi lii ak lii ak lii la. Ñu ne tey nangam, tey nangam. Ma gis ab oustaz Omar Sall mu ni Yàlla maam caaxaan yooyu ñuy def, kan moom kan moo wax maam?
Nañ ko def.
Kan moo naan gu tay gi nii la? Kan moo ko wax? Ki naan kan
Ki naan naafila tey bi nangam.
Waaw, nangam tey nangam ak nangam. Mu ni moom kan moo ko wax ba mu naan bu tey bi nangam ak nangam la? Kon affaire naafile yi ni muy demee moom?
Waaw, ki ko wax de ci benn borom xam-xam la ko jëlee. Xëy na mën na wax ne gaa yi kay wax ne xadis bu wér la, d'accord, bu leen neexee ñu ne du xadis bu wér, mais ay borom xam-xam a ko wax rek, loolu rek la. C'est-à-dire xam nga naafila amul lim, amul fu mu yem. Yow bu la neexee guddi tey nga julli 12 rakk, suba nga julli 20 rakk. Lenn laa d'accord ñu wax ko, du yonent moo wax ne bésu tey bii, bés bu njëkk ci weeru koor, naafilaal nangami ràkk, bésu ñaareel naafilaal nangami ràkk, bésu ñetteel naafilaal ñeent. Déedéet, yonent waxul loolu.
Yonent lu mu wax?
Yonent sallallahu alayhi wasallam naafila leen rek la wax. Moom nag daan na def 12 rakk teg ci wiitar muy 13 rakk. Waaye gawul kenn ne la lool ngay def. Yow bu la neexee ñaari rakk kese ngay def.
Bët bu set.
Waaw, bés bu jot. Bu la neexee nga def ñeenti rakk ci naafila ba koor gi jeex. Bu la neexee sa ñaari rakk doo ko weesu ak sa safa witre. Bu la neexee sax boo paree def ci safa witre. Naafila du force, yaay xool noo ko mënee. Léegi nag benn boroom xam-xam buy yar ay njabootam.
Def si yitteem.
Def ci yitteem, woo ay njabootam ne leen waaw, def ab téeréem, guddi gu nekk jullil nangami ràkk, loolu yoonu kenn newu ci. Yow bu la neexee bu ko def. Su la neexee nga ne man seen naafile yi defuma ko.
Waaye sama gos laay def.
D'accord, mais amaan na boroom xam-xam a ngi nii di yaruk njabootam. Sëñ Asan, guddi gu ne mu ne la tey defal ñeenti ràkk, suba mu ne la defal juróom benn, ginnaaw suba mu ne defal juróom-ñett, ginnaawaat suba mu ne defal 10. Moom la engagé. Léegi nag moom ngay laaj, moom mi koy waxal njabootam fan la ko teg. D'accord, moom mi yar nit ki, moom xëy na moo xam jag-jagu taalibeem bi mu bëgg a defar, yan médicament la laaj. Parce que yarkat dafay xam liy jëriñ taalibeem. Am na taalibe boo xam ne da nga koy xiirtal ci naafila guddi, am na koo xam ne da nga koy xiirtal ci zikkar, am koo xam ne da nga koy xiirtal ci jàng Alxuraan, am koo xam ne da nga koy xiirtal ci joxe. Ça dépend yow miy yar, yaa xam kenn ku ci nekk lan nga gis ne moom la la Yàlla won ci moom la ko mën a defar. Léegi nag yooyu boroom xam-xam yi di tegale, yow bu la neexee neel rek yonent waxu ko. Waaye nag du ay caaxaan parce que naafila la.
Naafila.
Ku ko buggul def, bu la neexee bu ko def, amoo ci benn bàkkaar. Mais ki koy def it bàyyi ko mu def ko.
Bàyyi ko mu def ko.
Waaw.
Mi ngi noonu imaam Ababacar Sylla, lii lañ leen andiloon ci ay masala. Imaam Thierno Alassane Sall ne dafa dugal projet de loi fële sa Assemblée nationale.
Waaw.
Bëgg li fi président Macky Sall laloon ñu lal ñu lalli ko lépp. Amadou Ba daal di fay dugal projet de loi moom it, bëgg daal li fi Macky Sall dugaloon, li nga xamante ni jaaduwut yoon ñu dindi ko pour man koo xoolaat. Mu ni moom dañoo bàyyi ba sam jël bu Amadou, te Amadou as ndiggante la jël yóbbu, te moom Thierno nee lépp la jël.
Waaw.
Ñuy laaj noonu lu sa xalaat.
Politique la. Politique kese. Waaw, Thierno day politique, Amadou Ba daa ñëw politique at ci kawam, wala boog waa Pastef. Parce que Thierno dafa gis ne loi d'amnistie bi Macky Sall indi woon, ñépp a xamoon ne baaxul. Wax dëgg Yàlla du yoon, mooy ay nit yu rey nit ak ay nit yu def lu leen neex, nga boole leen ak ñoo xam ne amaan na lañ leen jàppee sax dañoo takkoon ab bracelet rek, nga ne ñoom ñëpp baal nañ leen. Sëñ bi, ñii tolloo wuñ àq. Am na koo xam ne biñ koy jàpp post Facebook képp lañ ko jàppee.
Waaw.
Am koo xam ne bracelet la takk, ñu ne kii Pastef la bokk, dugal ci kaso bi.
Ak profil téléphone.
Waaw, am koo xam ne profil bi lañ xool nii gis écran bi photo Ousmane Sonko, ñu ne ko nu dugal ci kaso bi. Waaw, kooku nga yemale ko koo xam ne dafa tiire nit bal rey, nga ne ñoom ñëpp ñi rey ak ñin jàppoon ñoo xam def nañu defuñu, nañ baal ñëpp. Sëñ bi, ñooñu boobu loi jubul, loolu ñëpp ko xam. Léegi nag mais waa Pastef ñoom dañoo bénéficier wu ci loi bi. Liñ ci bénéficier wu mooy seen nit yi ñu jàppoon. Donte ñi ci ëpp ci ay caaxaan lañ leen jàpp. Man de loolu laa jàpp man. Ñàkkul am na benn benn yoo xam ne jàpp nañ leen, xëy na ñu yàq mbaa ñu def dara, mais ñu ci bëri ci ñoom ci ay caaxaan képp lañ leen jàppoon. Léegi nag ñoom am nañ bénéfice su loi bi ñuy baal criminels yi, ñu baalaale leen. Ñoom ñëpp ñu génn. Léegi nag Thierno Alassane day jàpp ne comme léegi ñi ngi ci pouvoir bi te ñooñu léegi ay directeur lañu, ak ay ministre ak premier ministre ak sax président de la République.
Waaw, ñu delluwaat.
Waaw, léegi amaana bu delloo loi bi, Dañuy arriéraat affaire yi, ñoom ñëpp duggaat ci kaso bi. Su ko defee terrain bi Mu nekk problème ci ñoom.
Bu dee mu gaaw doon président.
Moo tax day politique. Mais bi bu demeewul noonu, waa Pastef tamit gis na xëy na loi bi moom baaxul. Mais loi bi munoo wax ne lépp bon, parce que comme loi bi fekkoon na ku ñu tooñoon mu génn waale ko kaso, loolu baax na ca. Parce que am na koo xam ne dañ ko tuggoon injustement. Liñ ko tëjee woon du yoon. Loi bi génn waale na ko. Léegi est-ce que kooku yow da nga koy jël dugalaat ko ci kaso bi, tooñaat ko ni ko ñee tooñee woon?
Non, non, mënta ne.
Léegi nag xëy na loo tax Amadou Ba tamit moom jouer politique ne léegi loi bi nañ ko dindi gaa, mais nañ ko dindi partiellement. Mooy ñi nga xam ne jàpp nañ ne defuñu ay crime, dañ leen a jàppoon rek ci politique, ñun ñooñu bu ñu leen delloowaat. Waaye ñi nga xam ne ay crime lañ defoon nag, tuur deret mbaa faat bakkan, ñooñu moom bu ñu leen bàyyi, nañ leen téyewaale ci loi bi, ñu régler ko ba noppi. Bon, loolu nattuwaay la. Léegi nag mu des Thierno Alassane Sall dugal na bosam mu bloqué, nee nañ respecté wul règle yi mu war a ànd ak xëy na loi bi, financement beeg ni mu war a dëppoo constitution bi ak yooyu. Amadou Ba pare na ko, xëy na def na ko, ñu jàllale ko. Raison yi tax ñu bloqué Thierno Alassane day dégg naa ko, xaw ma nag dégguma fu mu ko weddee. Raison yi ñu wax ne ku ko dugalee loi bu jaareewul noonu ñu dindi ko, ñu dindi ko. Ñoom Amadou tamit wane nañ ne ñoom ñoo njëkk a déclenché Alassane. Alassane dafa ñëw jaar seen kaw ne day dugal, mais ñoom déclenché nañ ko. Xaw ma de, Yàlla rek xam, waaye ñun de keroog bi ñu amee audience El Malick, ci biir waxtaan wa dugal na ca lu mel nii bi muy wax ci affaire gars yi ni ñuy politiser yenn mbir yi, junj na ba junjaale loi Thierno Alassane Sall bi ne gis ngeen sax barki démb am na ku fi dugal loi boo xam ne daa bëgg ñu abroger amnistie bi, te moom leer na ko ne ñun entamé nañ ko ba pare. Depuis premier ministre ñëwoon def déclaration ne dañ koy def, ñun ñi ngi ci pexe di ko def. Léegi ñëw dugal ko pour indi coow daal, pour indi coow nii comme ça. Loolu keroog wax na ko ci jataay bi. Bon, ñoom ñoo xam, mais li wér te wër mooy politique la moom. Ah, léegi nag mu des nag tic tac yi. Bu gën a kii rek ba moytul gañe, damay ragal comme ñee ñooy majorité nag parce que fay gañe.
Beneen bu ñu dugalaat fële sa Maroc, képp koo xamante ni jàpp nañ la fa, tëj la fa, wala daal nga doon doomu réew mi ñu soxla la. Ne leen dañ koy wote daal, loolu am na njariñ.
Non, baax na. Man loolu damaa jàpp ni réew yëpp ko war a def.
Waaw, réew yëpp lañ ko war a
Maroc, Mauritanie, Guinée, Mali, maanaam réew yi dañoo war a xaritoo ba nit mënul def fii ñaawteef ñëw làqatu ci yow. Assane, bu fekkee sama xarit nga, ñun ñaar ñu xaritoo, nit di la saaga di làqatu ci man, après ma ne la sama waay nga daal. Assane du ma sa waay. Réew yi war nañu fexe ba ku def njombe ci sa réew doo ñëw di làqu fii ma di la làq. Soo ñëwee dañuy signer accord yoo xam ne ku def njombe ma delloo la ko boo bëggee. Soo buggul ma àtteel la ko fii, téyel la ko fii. Parce que ñoom boo seetee accord yi daa mel ni mën nañu toxalee prisonnier fii yóbbu, mën nañ toxalee foofu indi, waaye mën nañ laa àttee foofu téye la fa tamit. Ça dépend. Mais man jàpp naa ne loolu réew yépp ci war a déggoo. Loolu su boobaa dana tax criminels yi dootuñu am fu ñu jëm, parce que ñu bëri bu ñu defee njombe yu rëy yi dañuy daw dugg beneen réew boo xam ne jàpp nañ ne kenn du leen delloo. Su ko defee duñ la delloo. Mais loolu man jàpp naa ne loi bu baax la. Leen lenn rek moo ci am, buñ ko politiser ak di ci viser ay nit.
Déet, lii kay loolu kay am. Ndax fi ne nii Sénégal gépp ko wax ñaan maam Maroc, xaw ma am na yeneen réewam de, mais Maroc dong ngay dégg, Maroc dong. Xam nga Maroc fa la ñoom maam Mbay ñaanam nekk.
Ak Macky
Maroc kese ngay dégg. Ah, ñaan nañ ñëw, nañ ñëw, jeex na. Xam nga looloot day xaw a day waar. La ma tax du tudd ñu yeneen dëkk yi ne wiise Maroc kese.
Waaw, léegi peut-être Maroc dafa nekk réew moo xam ne ñoom duñ delloo nit. Mais tey bu doon Europe, gars yi duñ soxla lool. Waaw, Europe boo fa nekkee gars yi mën nañoo fexe ba jot ci yow. Mais Maroc dëkk royaume la.
Dëkk
Réew la moo xam ne buur ba moo fay dogal li nga neex. Gis nga yaa ngi nii nee na annulé na tabaski gi, korité gi.
Barke Rasul.
Xam nga
loolu xanaa diine la moom.
Waaw, mais xam nga ñoom circonstances yi nii évoqué ba pare mbubbale ko diine yu ci bëri mën nga cee xalaataat. Ah, kan mooy rey xar mi moom?
Waaw.
Ndax xool nan yeneen yu gën a ñàkk fayda tabaski mbaa korité di fa am ba pare? Est-ce que loolu charia da ko war a xool? Dañu war a xool lii ñu annulé. Est-ce que am na yeneen i activités yu fay daw yoo xam ne du farata te mi ngi jël ay milliards ba pare? Xool nañ ba xam équipe footballu Maroc bi ñaata lay lekk, ak seen basket bi ñaata lay jël, ak yeneen ak yeneen. Loolu dañ war a évoquer ba xam ne amu fi lu fiy jur lu lekk alal lu dul korité ak tabaski ba la nga koo dindi. Waaye yow boo dindee korité ak tabaski, d'accord. Bon, après équipe bi war a dem football, nga yëkkati 3 milliards jox leen.
Ah, loolu du yoon.
Moo tax bala ñoo wax ne baax na wala baaxul, nañ xool ba xam moom lii mu dindi, ndax am na yu mu fa bàyyi yu gën a yées korité ak tabaski ba pare yooyu di dox.
Yooyu di dox.
Ah, mais buur nag moom buur la.
Buur buur la. Mi ngi noonu imaam.
Ba léegi nii dañuy desandi ci réew mi. Kii di Farba Ngom ak Tahirou Sarr ak ñeneen ñu si xaw a bari daal jàpp nañu leen.
Waaw.
Biñ leen jàppee nag am na ay tuuma yoo xamante ni teg nañ ko seen kaw. Ñoom it wedd nañ tuuma yooyee daal ne tuuma yi kat amut. Bu fekkee ni sax mën naa ne mën nañoo jël sunu alal jox leen ngeen continuer topp tuuma yi.
Waaw.
Mais daal gars yi d'accorduñ si, jël nañ leen dugal leen si kaso ba. Noo gisee loolu?
Waaw, man de bi ma gisee somme yi nu teg pour ñu garanti seen bopp ñu bàyyi leen ñu génn, wax dëgg dama tiit. Man jàppoon naa ne Farba am na alal, jàppoon naa ne Tahirou am na alal, mais jàpp mu woon ne am nañu alal ju toll nii. Assane, 8000 hectares, man jàpp naa ne gars yi communiqué wuñ ci 8000 hectares mooy lan. Wax dëgg Yàlla. Assane, 8000 hectares lu ko nit di doyee, maanaam benn nit lan ngay doyee 8000 hectares? Maanaam yow yaa moom espace su Dakar ba Thiès carré. Assane, loolu yow ku la ko jox sax loo koy exploité? Ñi dëkkoon ci diggante yooyu xoola te ay suufi néew ju doole rek la ñuy joxe. Ay 1 million mètre carré, dëkk boo xam ne juddoo woo fa, yaroo woo fa, màggee woo fa, nga dem ñu jox la suufu baadoolo yi. C'est-à-dire ñoom li ñuy def nii, man fu ñu ko teg laa xamul. Yow suuf si xoola, ñoom ñëpp ku ci ne suuf bañ la tuddal fañ ko tudd juddoo woo fa, nga dem di nangu suufu baykat yi ak suufu néew ju doole yi. Xoola ay centaine de hectares, léegi sax ñu tudd ay 1000 hectares. Assane, loolu mënuñu ko moom, nañu waxante dëgg. Juge bi moo yëy tiit, benn nit ñëw taxaw ne la am naa 8000 hectares, kaay ma garanti la ko. Mais bala ma la koo garanti, Assane, fii ñu toll nii ak nii ñu xamante, bu ma xëyoon suba rek ñëw ne la Assane am ma gaa ma bindal la chèque gu 1 milliard, demal nga retiré ko, Assane doo dem. Yow xam nga ne xamee woo ma milliard. Bis bu ma la joxee chèque gu milliard fi ñu toll nii, boo moytuwul yow di nga am problème. Dina am problème, mais di nga ko am. Dafa am somme yoo xam ne bu la ko nit ki déclaré, li ngay njëkk a xalaat mooy waaw kii alal ji moom ndax moo ko moom. Yow maanaam bu ñu la waroon topp benn, yow ñaar lañ lay topp léegi. Kii bind segu 11 milliards, ay benn nit ñaari ñuy tudd ay 400 milliards. Sénégal réew mi day jékki saa yi di lebi de, di lebi ci tubaab yi.
Waaw.
Leb ay 100 milliards, ay 150 milliards, mu nekk coow ñu naan i Sénégal rem na 100 milliards, benn nit taxaw ne dina jox 400 milliards.
La ilaha illallah.
Assane, alal ji man dama jàpp ne dañ ko war a topp ba mu leer. Dañ ko war a topp ba mu leer. Léegi nag juge bi mooy xool waa ñii bu ñu ma joxee garantie ma jox leen ñoom ñu génn, est-ce que enquête bi may ubbi ñoom duñ fatt tur yi? Loolu dafay tax ñu téye la pour mën a libre pour def enquête am, parce que am na koo xam ne bu génnee ni ci biti mën naa defi pexe ba trace yi nga ko war a toppee yépp mu effacé ko. Moo tax sax ñenn ñi mandat dépôt yu gaaw yi ñu bëggoon loolu lañ ci jublu, parce que dañ ne waa ji boo ko mayee 15 jours mu dem mën na effacer yenn traces yi, yenn yi mu gaaw liquider ko ba boo ñëwoon di enquête doo ko fa fekk. Mais man dama jàpp ne alal ju toll nii ñuy tudd ci réew mi ak réew mu ndóolee nii, pour man juge bi war na def lu tout ba ñu leeral alal ji ak lu mu laaj ñu def ko leer ko ak ñeneen ñu mel ni ñoom, mu bañ a yem ci ñoom ñaar. Mais man jàpp naa ne lépp lu ñu war a leeral ci àddina bi, ci Sénégal, ñaar yi moo ci rawati, parce que man alal ji ma dégg jéggi na dayo. Dëgg la nag, wërsëg Yàllaa ko yor, moo koy jox ci jaamam ku ko neex, yéene na ñépp ay milliards. Mais Assane, am na lu xel nangu, nañu waxante dëgg.
Am na solo, mais imam, man moom photo Farba bul yaakaar ni dinaa di ko xool. Photo Farba man mënu ma ko xool jaaran. Mais àddina lan la ñu mën a jàngal ci lii?
Doylu. Man dama jàpp ne war nañ ci jàngee ne doylu lu am solo la. Ndax man damaa jàpp ne Assane, milliard pour man ëpp na ci nit. Li wér mooy alal ji ñu leen tuddal munuñ koo lekk, loolu moom man xam naa ko, munuñ koo lekk. Assane, lu munta lekk loo ciy dajale? Atabnuuna maa laa taskunuun wa tajmacuuna maa laa taakuluun wa takathartum xatta zurtum almaqabir wa taamaytum kama tasaamamtum an alcibari walzawajir. Mu ne hal wacadakum allahu fi hadihi addaari bilxuluudi fa nasiitum alyawma almashhud fa kayfa alxaalu ida nazala dayfu almujtaax wa ma lahu qirran ila al arwax. Gis nga xutba àjjuma bi say xaaj Malik da ciy wax lu mel nii, dane man li ma jaaxal ci nit ñi mooy lan moo tax ñuy dajale luñ munta lekk. Yow biir na leen ne 10 milliards munoo koo lekk, loo ciy dajale? Li la war yépp boo ko ci defoon doo ko dajale. Ala koo gis mu jël ay milliards jëlale na ay soxlaay jàmbur ba tey.
Dañ lay wax soxla kay nga lànk ne doo ko faj, waaye ku bëgg a faj soxla si nga yor, faj sa soxla famille bi nga bokk, doo jël ay milliards. Jal moom jëlale rek foog nga jëlale ay milliards. Mu ne lu tax ngeen di dajale lu ngeen dul lekk? Lu tax ngeen di tabax lu ngeen dul dëkkee? 10 immeuble, 11 immeuble, Assane, te yow benn nit nga di tëdd ci benn lal. Mu ne atabnuuna maa laa taskunuun, nan ngeen di tabaxee lu ngeen dul dëkkee, di dajale lu ngeen dul lekk? Ba pare nee na ngeen di ëppalante ba fàtte ne bés dina ñëw ngeen dee. Di ëppalante ba na juux ca bàmmeel ya. Mu ne fàtte ne bés dina ñëw ngeen teew ci kanamu Yàlla ñu régler alal ji. C'est-à-dire am na yenn alal da ngay fàtte sax ne bés dina ñëw ñu régler la. Mais pour man lii, ku xalaatoon ne bés dina ñëw ñu teg la laaj la sa milliards yii, pour man du ñu dajale mukk lu toll nii. Dañ fàtte ne bés dina ñëw ñu teg leen, parce que da ngay jàpp ne boo yoree milliard loo def du mujj fenn. Waaye lii dara gënu koo garaaw. Te nag nee na du faj dee de. Du faj dee, parce que bu dee gi di ñëw du laaj milliard, ruu lay laaj. Boo joxe woon 1000 milliards, malakal mawti du la faale, ruu gi rek lay rocc. Bu njëkk olof da daan wax ne alal du faj dee, gàcce lay faj. Mais est-ce que alal a ngi faj gàcce? Parce que lii gàcce la.
Gàcce la.
Te ñi ngee ki milliard. Bu milliard doon teree dugg kaso, duñ dugg kaso. Te yaa ngi duggee kaso ci tuumaay da ngaa jëlloo moomul. Loolu pour man gàcce la. Moo tax daal jàpp naa ne alal yu mel nii bind la ci ñin dénk tey. Ñu xalaat lu mel nii ëllëg ne ñoom it dañuy jeexal de.
Dañuy jeexal.
Ñeneen dañuy ñëw de. Dañ leen di woo laaj leen, ku ci ne xam nañ sa train de vie. Bi ngay dugg ci nguur gi xam nañ ne da nga doon luye wala benn kër nga yoroon. Nguur gi jeex nga yor cinq immeuble. Parce que dañ la war a topp ne la yow fan nga war a jëlee cinq immeuble, parce que salaire bi ñu lay fay boo ci yemoon mënoo am lii. Su dee da ngay commerce, ñu xam ne da ngay commerce, dañ naan la tekkil sa ndomba tànk teg ko fee, parce que mënuñ laa dénk ay milliards ngay commerce. Su boobaa xaalis bi mën na cee dugg. Souvent ñiy wax ne fonctionnaire du nekk milliardaire, foofu la mooy am na ndomba tànk yoo xam ne bu la ko nguur gi joree da lay tere yenn business yi, ndax su boobaa mën nga ciy dugal intérêt fii, di jaay sa bopp, di dugal sa bopp, waaw, di jaay di jëndal sa bopp, intérêt yooyu du dugg. Mais boo bëggee business, demal nga business yi, d'accord. Mais man jàpp naa ne ni ñuy saax-saaxee alali réew mi, lii ay leçon yu rëy la yoo xam ne war nañ ci bàyyi xel.
ay leçon yu rëy la. Imam, Ñoom ñii ñu ne dañ leen a yóbbu Rëbës te ay kilifa lañ. Ñu bari jàpp ni mënoon leen a yóbbu feneen foo xamante ni mën nañu, ndax dañoo feebar.
Waaw.
Te am na fu ñu tabax foo xamante pour ku xaw a feebar rek yooyu la fa ñu yóbbu kilifa yi. Ñu gis ni ñoom yóbbu wuñ leen fa, loolu noo ko gisee?
Non, man jàpp naa ne bu ñu xoolee seen yaram laaj ko dinañ fa dem, parce que souvent ñu mel nii très rare ñu mën a nekk Rëbës ab diir bu yàgg. Même bu dee fan yu njëkk ya da nga fa dem, mais buñ demee ba ci kanam ñoom bu dee médecin xool na seeni yaram ba gis ne mënuñ faa nekk nekkin wi jaadu, mën nañ leen a yóbbu foo xam ne seen yaram da koy laaj, parce que loolu médecine moo koy certifié. Mais boo sukkandikoo ci seen alal ju bëri, dëgg la nag war nañu bàyyi xel seen siiwaay ak daraja bi nu am, parce que am na kaso yoo leen di dugal, nit ñi mën nañ leen faa sonnal. Moo tax ñoom en général dañ leen di beral fu ñu mën a dem, dañ leen di xaw a ber, parce que mën nga faa dajeeg ñoo xam ne xaw ñu woon kontaan ci yow, ñu profitoo xaw faa jëflanteeg yow. Mais jàpp naa ne bu ñu demee ba gis ne seen wérgu yaram méngoowul ak fee ñu leen dugal, nañ leen fa génne, yóbbu leen fa méngoog seen yaram. Kenn waru leen a yóbbu kaso parce que dañ leen a bëgg a rey wala dañ leen di toroxal, déedéet. Da nga leen di yóbbu kaso ngir lan? Da ngaa bëgg a mëne ab enquête ba xam lii ñu wax moo ko def, parce que atteeguñ leen. Soo mënee enquête bi ba mu jeex ñu àtte leen, su dee ñoo def lañ jël ci alal nga rocc waat ko nangu ko ba mu jeex, mais soxlawuñ seen bakkan, mais seen alal lañ soxla. Moo tax jàpp naa ne médecin bi ak juge bi ñoo ci des, nañu leen xool seen wér gu yaram, bu dee laajul fee ñu nekk, nañu leen bindal demande ñu yóbbu leen foo xam ne danañ fa mën a nekk nekkin woo xam ne dana méngoog seen wér gu yaram.
Dana mën a nekk ak seen wér gu yaram. Mi ngi noonu imaam Ababacar Sylla. Imaam, xam nga kii Moustapha Diop.
Moustapha Diop, ah waaw, sa waaja.
Waaw, Moustapha moomu nag, kii nee na Guy Marius Sagna bi mu nekkee ci gouvernement bi, gars yi daan nañ ko épinglé.
Waaw.
Mais daaw leen faale. Bu ñu masaan wax ni ko xaalis bi topp nañ ko ci yow la dugg, du leen lijjanti. Waa of nag sax ne topp nañ ko kii kay dem ba këram mu dàq leen ni leen sa àll ba.
Waaw, loolu de déggoon naa ko fi.
Léegi nag àdduna tëri dina daal bañ ni war nañoo dindi mbalaanum kiir laayam. Mu dem jàkkaarloog siis bi, ndax it kii di Tabaski Ngom da ko laajoon ab xaalis, Tabaski jox ko ko. Tabaski di ko fayee ko pour delloo ko fa mu ko jëlee woon, mu lànk. Ñu jàpp Tabaski dugal ko ci kaso bi.
Ñu ngi doog a jublu si ay mbiram moom Moustapha pour mën a lijjanti tabaski bu noppee doog a jublu si def dossier OFNAC yeeg sa topp. Noo gisee loolu?
Jàpp naa ne jaadu na. Kooku Assane def nañ ci fii émission ne Tabaski Ngom ni mu tuddee Moustapha Diop mënul woon a ànd ak Moustapha nekk ci mbedd mi rek. Parce que tuuma jooju dafa rëy, 600 millions du ay caaxaan. Wala boog ay centaine de millions boog moo gën a wóor, ma bañ a tudd benn lim. Ay téeméeri téeméeri millions. Ab jigéen jëlee ko ci trésor public. Maanaam keesu alal ke alali réew mi. Ne man diw laa ko jox. Ñu jàpp ndaw si dugal kaso, diw di doxi soxlaam.
Waaw.
Loolu mënut a nekk. Moo tax jàpp naa ne jaadu na ñu woo Moustapha Diop. Ndax moo def deful xaw ma, waaye dañ ko war a woo de.
Ñu woo ko diglu.
Dañu war a dindi mbalaan mi déglu ko ba xam li ndaw si wax dëgg la am déet. Su dee dëgg la, ñaar rek a am: ñu fay mbaa ñu fekkante ci kaso bi.
Bu dee dëgg la.
Waaw, bu dee dëgg la, na fay alal ji dem yoonam. Ah, du ma wax sax dem yoonam, xaw ma lu ci loi bi wax. Bu dee loi dafa laaj mu téye ko, ñu téye ko. Waaye alal ji moom na génn. Te gis nga ñi ciy dem kaso, man day dem kaso bi moom xëy na sax kii, waaye li ma gën a ñor mooy nañ fexe alal ji ku ko jël nga indi ko. Même buñ lay takkal bracelet nga indi ko. Indil alal ji rek, parce que alal ji mooy jëriñ. 100 milliards foo ko yoree, boo ko dugalee ci hôpital yi lu bëri faju. 100 milliards foo ko jëlee, boo ko dugalee ci njàng mi lu bëri faju. 100 milliards foo ko jëlee, boo ko dugalee ci tali yi lu bëri faju. Foofu nag lay ëppee solo lool. Mais boo leen tëralee ca kaso ba rek te du tee ngoon su jot ñu yónnee ay ginaar ak i pom ñu fekk leen ca kaso ba. Te jotagoo ci alal ji du bëri solo daal.
Du bëri solo. Mi ngi noonu ba tey imam, kii nga xamante ni mooy Cheikh Bamba Dièye, moom def na discours nee na daal fee sa aéroport ba bu fekkoon ni 10 nit la attan, 30 nit a nga fa te dañoo war a wàññi.
Waaw.
Am na ñu génn sax def conférence de presse daal, maam ñi gouvernement bi daal bi ñu ñëwee léegi au lieu que mu wut ay emploi mais day génn ay nit. Boo demee port, boo demee RTS, boo demee CDC Fallou, boo demee aéroport, foo dem daal nee nañu ña ngay génn nit ñi rek. Loolu noo ko gisee?
Waaw, man de bettu ma. Bettu ma woon ne dana am ñu bëri ñun dàq. Ndeysaan, am na sama benn kilifa bu ma ko waxoon. Te boobu président Macky Sall moo fi nekk de. Mooy bi mu jeexalee noonu bay dem.
Waaw.
Nomination yi bëri lool. Gars yi di embauché, di embauché, di embauché. Mu ne ma: xam nga lii ñuy def nii, lu tax ñu di ko def? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma ñaar.
Waaw.
Mu ne ma bi ci njëkk mooy moom mi ngi dem.
Waaw.
Jeexal na parce que du fi defaat benn mandat, jeexal na, day dem. Waaye ki ko war a wuutu, xam nga ban jafe-jafe lay am? Mooy day jël di recruter, di recruter ba recruter la boîte bi lu mu àttanul. Soo ñëwee ñaara mën a nekk: da ngay wàññi pour boîte bi dox, wala wàññi woo boîte bi suux. Soo wàññee, ñi nga wàññi taxaw ca mbedd ma di yuux naan daf ñoo xañ suñu liggéey. Su ko defee léegi moom day taxaw fee def ni ay loxoom, bàyyi laak ña doon liggéey di la yuuxu, di la kaas naan mi ngi nii, bi mu fi ñëwee ba léegi suñu liggéey yi lay yàq, nangam nangam. Wallahi nii la ma ko waxee woon. Mu ne ma wala nga bàyyi leen fa ñu nekk ay pion wam ci sa biir. Su kër gi suuxee ñu ne gis nga ñii mënuñoo dem fen, kër gi benn at lañ ko yore, kër gi daanu na, te montant bi fi Macky Sall di nekk kër gi musta daanu. Léegi nag yow nan ngay def? Si c'est-à-dire séentu woon na problème bii na dina ami benn, dañuy dàq mu bari coow lool, wala nga bañ a dàq kër gi suux. Mais buñ ne Solution TV mi ngi peser 1 milliard ci misaal, ñi fi liggéeyee mën nañoo consommer 800 milliards, 800 millions, nga dem recruter waat lu toll noonu yow. Waaye sëñ bi, kër gi du dem, kër gi mënta dem. Maanaam da ngay fexe ba li kër gi war a jël na ko jël. Nañu xool ñi nga xam ne dañ leen a dugal politiquement ñu génne leen ak lu métti métti. Ñi nga xam ne biñ leen di dugal dañoo xool ci at yu mujj yi, benn 2024 bii am na recrutement yoo xam ne boo amee da ngay xam ne lii c'est politique, parce que mënoo dem ba jeexal sa mandat di recruter ay vague comme ni ma ko doon déggee RTS, ñoo xam ne bindoon nañ demande ñu war leen a jël, mu stocké leen fa ne xajuñu fi. Dem ba ñu dàq la, nga jël ñëpp signé leen ay CD yi dugal leen ci biir. Léegi waa ji bu ñëwee dindi ko, ñooñu jóg taxaw ne ko lu tax nga ñuy dindi. Mais loolu mën na metti, mais am na ñoo xam ne foog ñu génn. Lenn nag moo am, ñi ngay génne gunge leen, bu leen génne rek bàyyi leen ñu dem, ndax ñoom ay victime lañ, defuñ dara, ñoom dañoo demandé ñu jël leen. Waa ji ko def kay mooy ki nga xam ne moo xam ne lii jaaduwul ba pare de, mu sol kër gi 1000 nit te 400 nit a fi war a ne. Kooku moom topp ko, sanctionné ko. Léegi nag victime yii, mais ay nit lañu, nga waxtaan ak ñoom, nga ne leen yéen ndax Bëgg ngeen ñun ñu topp suñu intérêt 100 nit yi ba pare suuxal réew mi yépp. Ñu nag dinañ leen gunge, mooy dañ leen di dàmp. Kenn ku ne ci yéen danañ ko jox 3 millions. Et encore bépp barab bu ñu gis ne soxla na ay personnel, di ngeen nekk priorité pour ñu orienter leen, dugal leen fa. Mën nañ leen a gunge ak DER tamit, ku ci bëgg financement ñu gunge waat la booleeg somme bii ñu la jox, nga dem DER ñu financé la nga liggéey. Mais bu ñu xëy rek xoo sànni leen ñu dem seen yoon, déedéet. Nañ leen dàmp te nañ leen encadrer parce que ay victimes lañu. Ñoom dañoo demandé ñu jël leen, te ki leen jël, wax dëgg Yàlla, bi mu koy def xamoon na ne jaaduwul, waaye bëggoon a mettre en mal ki nga xam ne moo koy wuutu moo taxoon.
Ki nga xam ne moo koy wuutu moo waraloon mu daal di def loolu. Imaam, kii di Adama Fall, xam nga ko?
Waaw, maa ngi koy gis ci télé yi kay.
Moom moo yëkkati woon tuuma yi teg ko ci gouvernement bi. Wax ni daal dañuy jaay visa yeeg ñoom seen. Bañ woolu ko, téye ko. Taxaw na, siis bi diglu na ko, wax na, siis bi bàyyi na ko. Ñu ko bàyyee nag, gaa yi bari kaas nañ, nee nañ daal bàyyi gi bu fekkoon nee nañ daan nañ ko un mois sax, ñu xam ne moom li mu wax amut. Mais daal ginnaaw ne setal nañ ko daal, moom jaaxal na leen trop ñenn ñi. Ku si demee ne Assane Diouf it yëkkati na ay kàddu, moom téye nañ ko. Yaakaar naa ni fañ ko yóbbu, nee nañu mën na faa def 6 mois, xaw ma fa Macky Sall daan yóbboo fa la ko yóbbu.
Instruction.
Ablaye Ndiaye moom suba la war a taxaw, tey jii la waroon taxaw, ñu dàq ko, moom moo àndandoo Farba Ngom bi. Noo gisee yooyu?
Waaw, man nag am na ci arrestation yoo xam ne du ma bett, parce que dafa mel ni gars yi souvent bu ñu doon wax du ñu contrôler seeni wax, te Assane, loolu du yoon. Adama, déglu naa waxam yi, mais souvent seen wax yi, maanaam waxuma jëme ci kilifa, dafa ñaaw jëme ci doomu aadama.
Jëme ci doomu aadama.
Te am na ci ñoo xam ne li tax ñu koy def mooy dañu koy def pour ñu jàpp ñu. Su ko defee boo bëree looy jàpp, xam nga Macky Sall bi mu fiy jógee ñu bëri dañ koo mere woon parce que li muy jàpp dafa bëri.
Waaw.
Da ngay dem di jàpp, di jàpp, di jàpp ba yàgg Sénégalais yi mere ne moom nag dafa mën a jàppaate, li muy jàpp dafa bëri.
Dafa bëri, waaw.
Am na ñoo xam ne looloo taxoon ñu koy def. Da ngay wax, su ko defee ñu ne ah, comme ñoo ne woon liberté wax la. Ñun dañuy wax, c'est que nag sooy wax ñuy jàpp, ñuy wax ñuy jàpp, su yàggee da ngay yàq deru nguur gi. Man gëm naa ne am na ñoo xam ne loolu lañ ci jublu. Am ñoo xam ne nag dañoo nite di rek. Maanaam dañoo amul xel daal pour man, parce que am na loo xam ne yàq ci deru état yombul. Man du tax ma sacrifier sama bopp man. Maanaam gis nga booy wax lu ñaaw ci pénc mi, Assane, sans ñu dugal la kaso, da ngay am ak doye di goo am ci nit ñi. Maanaam nit ñi duñ la considérer, dañuy jàpp ne benn kii daa wérul, wala dafa matadi, wala li muy def nii lu ko fi jar. Naweel gi nit ñi war a naw ci yow dootuñu la ko nawee. Loolu jaru loolu bëgg a jaay affaire yu guerrier jaru ko. Te montant ki ciy jaay affaire yu guerrier, heure boo taxawee ci juge yi, da nga koy weddi naan non, c'est que man wax ji lii laa ci jublu woon ak te nit ñi dofuñu, xam nañ ne yow bi ngay wax li nga ci jublu dëggantaan lii la. Visée bi day leer, mais bëgg mu cay tax nga wax ko. Bon, comme bàyyi nañ ko nag, jàpp naa ne xëy na dana tax mu mesurer ay kàddoom, parce que le fait que ñu woo ko rek mooy yëgal nañ ko ne ko li nga waxoon diis na. Assane Diouf nag moom dafa saaga, moom saaga yim saaga dafa diis trop. Waaw, donte Assane man jàpp naa ne ba léegi dama ko boole ci ñi nga xam ne dañ leen a war di suivre daal ci wàllu xel. Man jàpp naa ne Assane ku ñu war a suivre la daal, maanaam Wutal ko ñoo xam ne dañuy yëngu ci wàllu xel, ñu di ko bàyyi xel.
ci wàllum xel.
Maanaam Assane boo ko doon rey nii lay mel, bu duggoon kaso 10 at bu génnee nii lay melaat. Dafay am genre nit yu mel noonu, am ñoo xam ne feebaru xel lay doon ci ñoom. Léegi nag nguur gi mënul bàyyi noonu rek nii mu nekk anarchie totale, lu neex waay wax. Loolu man jàpp naa ne mënta nekk. Ala kulli al kuy wax wax yu ëpp nañ la sanctionné, waaye nag ku waxul wax ju ëpp it nañ la bàyyi nga wax sa xalaat. Mais man jàpp naa ne lii may gis nii ci plateau yi, loolu mënul continuer, Assane. Parce que nit ku nekk dafa am dignité bu ko Yàlla moo ñaalee, ami soxna, ami doom. Nit toog ci plateau sëñ bi di la yàq lu ko neex. Te gis nga ñuy waxaate yu bon yi ñoo fi gën a bañ ku leen wax lu ñaaw. Gis nga sa micro bi tey boo fi toogoon am koo fi teg wax ko, booy génn mu lay woo.
Waaw.
Nan la Assane li nga wax ci man nag, te bis bu ne mu sóobu ci deru jàmbur.
Billaay ndeysaan.
Ku leen wax ñu woo la téléphone ne la dégg naa li nga wax ci man waaye nangam nangam, te yow boo delluwaatee ci plateau yaa ngi ci deru nit ñi. C'est-à-dire pour man nañu wax ci fee yi te bàyyi deru jàmbur yi. En plus ay dendale saaga. Lu toll ni premier ministre nga koy dendale ay saaga, Assane, yooyu tamit pour man yooyu dafa maanaam juge yi dañoo laabir rek. Mais dafa am yoo xam ne da nga koy def ngir yar.
Waaw.
Doo ko def ngir dara, da nga koy def ngir yar. Du ma ci xool loi, du ma ci xool dara, mooy damay sanctionner li ñëwagul ci kanam. Soo ko deful ubbi nga buntu kii taxaw ni ci ah diw mi fenkat la, waxul dëgg, dëgg la ñu ne du saaga ak du saaga. Buntu boobu moom dama koy tëj.
Li wér mooy baat bu vulgaire la nga jëmee ko kilifa, boo koy jëmee rek ma tëj la ci kaso bi, keneen dootu ko waxaat.
Bu yàggee kon Bu yàggee buntu boobu day daal di tëju.
Buntu boobu da nga koy tëj. Waaw, benn nit ñaar ngay def mu tëj.
Mais imam, ba tey gars yi Pastef fi, gars yi ne dañuy def ay référation te du am suite. Man bu ñu toogee si plateau dañuy wax dara, nga ni laa illa nga dar sa gémmiñ, bu ñu sa jógee pare nañ ci. Doo si gis daal li ñuy wax daal doo ko gis. Ku si demee ni Amadou Ba Pastef nee na am na koo xamante ni fii si kii bi benn chroniqueur boo xamante ni di daan saaga sax Sonko rek, may nañ ko fa kër bu pare, macha Allah. Mais gars yi nee nañ dafa war na wax tur wala mu bàyyi mu sedd. Noo gisee loolu?
Non, man moom loolu laa d'accord. Am na yenn révélation yi gars yi toog ci plateau yi di ko def. D'accord mu ci de. Ah, am na benn nangam def nangam ba pare waxu tur joxe, c'est-à-dire yooyu ay jaaxal la. Man li ma gëm mooy gis nga bu la leeree ni lii scandale la.
Waaw,
Non, wax ko. Am na. Wér na la ne am nga firnde yi. Non, Assane wax ko, kooku amoo ci benn problème. Assane Mesere may nañ ko kër fii Grand Yoff. Ma ne Assane Mesere may nañ ko kër Grand Yoff, loolu ban problème moo ci nekk? Du ma ko nëbbu. Dama koy wax mu leer ne Assane Mesere may nañ ko kër Grand Yoff, point. Su dee mayuñu ko kër na génn wax. Ki la may mi ngi lay déglu. Mais man jàpp naa ne am na révélation yoo xam ne gars yi dañ koy junj ba pare di bàkkaarloo nit ñi. Su ko defee ku nekk di xalaat naan Non, est-ce que du diw?
Moom ko yaay joxeñ rek. Yaay joxeñ ba sonn.
Gis nga bi fi Pape Sané waxee affaire ministre bi mu fi lii woon, gars yi jóg ne Pape Bouba Diop.
Waaw.
Ñeneen jóg ne non, kan la? Cheikh Diba. Gis nga, c'est-à-dire kenn ku ci nekk di wuti kan la war a doon, waaye léegi moom mi ko xam du ko wax.
Waaw.
Moo tax yenn révélation yi man jàppee moo ko révélation, da ngay bëgg nit ñi bàyyi la xel. Mais am na ci yoo xam ne boo ko mënul wax mu leer, non, bu ko junj.
Dëgg la.
Su ma mënul wax ne scandale bii nii la demee, man du ma ko junj, dama ko fay bàyyi. Bis bu ma demee ba mën koo wax, ma génn ko, mais bul bàkkaarloo nit ñi.
Bul bàkkaarloo nit ñi. Mi ngi noonu, imaam Ababacar Sylla, lii lañ leen indiloon tey jii si talaata bi, di wax ni leen danañ bàyyi imaam mu tàggoo, ñu demaat ba beneen talaata bu soobee Yàlla, imaam.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Assane, ñu ngi tàggu téléspectateurs yi, di leen jaajëfal ci bàyyi xel gi, mais di la jaajëfal tamit ci ni nga doon déroulé émission bi, macha Allah. Di la masawu ci coono beeg koor geeg yëpp, tabaarakallah.
Kontaan nañu, imaam Ababacar Sylla. Xam naa ne mi ngi noonu, ngeen continuer di ko topp si chaîne bi si am njàngaleem mu am solo si tafsir yi bu soobee Yàlla.
yaa ngi ñëw ci
Ñu ngi lay sant baax, di gërëm Serigne Fallou Goumbala.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDW, ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom islam wal xaya, maa ngi déglu ci ngeen bokk, ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.